Ci RFM.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Bisimila leen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, liir bu am atak lu topp la ñu fekk ñu faat ko ca Vélingara, njabootam nekk ci tiis tey sàkku yoon def la ko war. Juróomi nit yi ñu ne seen loxo génnu ca, jàpp nañu leen ba jamono ji ña nga ñu téye. Pape Ngagne Ndiaye, suñu naataango ga ca télévision Futurs Médias, convoqué waat nañu ko ca sûreté urbaine. Ëllëg la ñu ko wóolu, mais nee na xamul li tax. Ñetti supporters sénégalais yi ñu libéré keroog ca Maroc ñibbisi nañu fii ci Sénégal. Di ngeen ci dégg Issa Laye Diop, mooy président 12e gaynde. Leneen it ne xibaar, meeting sargal gi coalition Diomaye président di waajal ca Mbour. Tey ci suba lañu ci doon dajeek taskatu xibaar yi. Ci biir xibaar yi daañu it wax ci taw yi démb ca Kédougou ak it ca Tambacounda. Waa météo nee nañu du ndorteelu nawet bi. Biti réew daañu ci ànd ak Mohamed Ali Mouba. Tàggat yaram, Malal Diagne Junior, yéene kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. Gis-gis ak RFM, diggante Diomaye ak Sonko la ñuy waxtaanee. Week-end bi saf na sàpp ci ñoom. Diomaye dafa tulli, Sonko mbalax. Militant yi jël xeex bi, ku ci nekk ca wàll wa nga féete yéenu ko. Waxtaan gi ci njeexitalu xibaar yi ak sa suñuy ñaari intervenant. Abdoulaye Diop moo ne ci machine bi.
Barthélémy Ngom.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Juróomi nit la ñu jàpp ne seen loxo génnul ci liir bi nga xamante ni dañu ko faat fële ca Vélingara, mu toll woon ci atak lu topp. Njaboot ga nag ne ci tiis lool, ne na ci yoon def liggéeyam. Amadou Sy, kenn ci ñoom, ñu teewlu kook Mohamed Ali Mouba.
Ma dégg yuuxu, ma dégg yuuxu, ma génn, man leen lala lala lala. Sama cousine bi nee ma diw, ma ne lan moo dal diw? Ma dem yurnu et si douche bi, ma gis ko mu ngi tëdd jaaxaan foofu yëpp takk deret. Pour man xale yi ñoo dem si douche bi, boppam bi dal feneen, mu gaañu saa yooyu. Man leen bu ko kenn jege, bu ko kenn laal. Noonu laa génne, jël taxi. Balaa ma génn saa woo naa adjoint commandant, mu ne ma non non non, ñëwal brigade nga expliqué ko CP bi. Ma jël moto dem expliqué CP bi, jaar jël médecin bi, ñu ñëw, médecin bi xool, mu ne booy bi dañ koo rendi. Ma ne ah, adna sama adna foofu la tukki. Après par la suite ñu perquisitionné suñu néeg yi, xool pour dañuy gis indi aka bi yooyu. May ànd ak ñoom, di ànd ak ñoom ba si benn instant fu ñu jublu sama néegu yaay, adjoint bi mooy adjudant chef bi jaar si côté toile bi ni, ma topp ko, ñu yurnu si ginnaaw gàlle bi. Man maa ko njëkk a wax ne sax ah, paaka bi mu ngi nee na paaka bu nekk ne. Man maa ko njëkk a topp si miir bi. Bu ma tobee si miir bi, moom tamit mu topp ma, mu ne ma bul laal. Ma ne ko xalaatu ma ko, ma laal ko, ma bàyyi sama indice. CB bi wiiri ñëw, ñu jël seen papier muur paaka bi, ñëw nee na ñun waa kër gi yëpp ñu dem brigade. Ñun waa kër gi yëpp ñu dem brigade, mu ñu entendre, ñu nekk foofu bi ay une heure yooyu, man ak sama mag bi ak jabaram ak suñu ñaari élèves. Mun leen dem leen ñibbi. Sama rak bu góor bi, ma jabar ak sama benn xarit ak sama cousine bu nekk ci gàlle bi ak sama beneen boy bu nekk ci gàlle bi, kooku tam fii la yaru. Ñoom masam ñoom cinq te mu arrêté leen foofu.
Est-ce que problème amoon na ci kër gi diggante famille yi? Kër gu mag la wala nu mu mel?
Kër gi, à part sama yaay, suñu baay gaañoo depuis 2009. Am nga problème famille, kenn ku ne am na lu nga doy ci sa kër, nga wax ko wala nga bañ koo wax, mais yàlla minimum ñun fii night night loolu la nekk di wax sax. Suñu kër gi dañoo bari problème, dañoo bari nii, dañoo bari naa. Te nag ñun xam nañu kenn ku ne am nga problème ci sa kër, mais problème boo xamante ni ba dem di dindi bakkan, wax naa CB bi mi, même si c'est sama mama moo def nii, naka la paye.
Adama Si, kenn ci njabootu liir googu la ñu faat fële ca Vélingara. Ñu fàttali ne am na juróomi nit yi ñu ne seen loxo takku taq na ca ba fi mu ne nii police teg na leen loxo. Commissariat central bu Guédiawaye am na njiit lu bees. Commissaire Diegane Sène moo fa ñëw wuutu commissaire Daouda Bodian. Passation de service bi ci suba la woon. Ki nga xamante ni nag moo di Daouda Bodian mi génn def na bilan wam ne njortam rafet na ci ki nga xamante ni moo ñëw bees di Diegane Sène, donte liggéey bi ca Guédiawaye bari na, rawatina ci mbirum simol yeeg yeneen yu ko demee tax askan wa di faral di nekk ci insécurité. Taskatu xibaar bi di Pape Ngagne Ndiaye, suñu naataango ga ca TFM, moom la ñu wóoluwaat ëllëg ci talaata gi ca sûreté urbaine. Bu 10 heures la ñu ko convoqué. Convocation ba nag njort nañ ne dafa jëm ci émission faram fàcce gi mujj keroog ca TFM. Donte sax Pape Ngagne ñee na xamul dëggantaan li tax ñu woolu ko, mu jàpp ne xëy na commentaire yi nga xamante ni def nañ ko ci dossier Pape Malick Ndour du ñàkk bokk na ci li tax ñu woolu ko. Pape Ngagne Ndiaye, ñu teewlu ko ci jokkoo beeg Alaaji Njoogu Jën.
Waaw, woolu bi moom, xam nga da nga koy laajte, dañ la koy wax. Da ngay wax lu tax ñu wax la ko ñoom itam. Donc lieutenant bi aussi, bi mu ma woowee, daf ma ko wax, daf ni ma mi ngi concerné émission Faram Facce bi ma mujj a def. Bi ma mujj a def nag, je pense maa ngi ko def ak maître El Hadj Diouf. Donc ci émission boobu la concerné.
Mais justement, lan nga wax ci émission boobu waral ba ñu woolu la? Ndax am dafa am loo ci wax wala?
Bon, émission bi nag wax naa si lu bari, parce que émission bi 2 heures de temps la durée. Waaw, 2 heures de temps la durée. Et puis avant émission bi aussi, bon, xam naa ni wax naa sama xalaat ci li ma gis ci mbiru Pape Malick Ndour. Loolu aussi abordé nañ ko. Wax naa ci li ma ci gis quoi. Gis naa ni aussi premier ministre bi Ousmane Sonko am na taxawaay bu mu ci am. Loolu wax naa ko.
Kon est-ce que du loolu commentaire boobu nga def ci liggéeyu justice, mbirum Pape Malick Ndour ak Ousmane Sonko, taxawaay bi mu ci am, est-ce que du loolu moo tax ñu wool la?
Non, loolu moom mënu ma ko xalaat. Loolu moom mënu ma ko xalaat, parce que wàllu justice moom gëw ma ni loolu la war a mën a doon, parce que ñun bu ñuy wax politique yi moo tax ñuy wax, mais du ñi nga xam ni ñooy magistrat yi wala ñeneen ñooñu tax ñuy wax. Justice buñ ciy wax, politique yi ko incarné ñoo tax, mais du ñi nga xam ni ñooy magistrat wala leneen. Donc loolu gëw ma ni loolu moo tax. Bon, concernant aussi le premier ministre, li ma ci wax moom lu leer la, parce que mbiru Pape Malick Ndour moom daanaka daf ko yanul boppam. Kon jàpp naa ni loolu aussi gëw ma ni itam, te loolu aussi lu factuel la. Loolu lu factuel la, ñu ngi ko yanule boppam moom lu factuel la. Gëw ma ni loolu la war a doon quoi. Aussi am na taxawaay yoo xam ni moom boo ko amee, wax fa dëgg Yàlla, bu la justice woowee da ngay daw dem, doo sax yéex. Donc dañuy daw dem wuyu ji leen, déglu leen.
Wuyu boobu ëllëg lay doon ci talaata di ci bu 10 heures jotee ci la ñu woolu Pape Ngagne Ndiaye ca sûreté urbaine. Ñetti supporters sénégalais yi ñu libéré keroog ca Maroc, ñoom nag ci semaine bi daañu ñibbisi fii ci Sénégal. Mu di xibaar bu ñu nangoo ci président 12e gaynde Issa Laye Diop. Nee na anam ya ñu nekkee Maroc daal baax na. Ñu teewlu.
Mu bëggoon rek dalal xelu ñi nga xam ne ñooy peuple sénégalais bi yëpp, mais surtout nag ñi nga xam ne mooy njabootu supporters yi ñu bàyyi ci fan yi ñu génn rek. Leen xam ne ñu ngi fii ci jàmm, ñu ngi fii ci Rabat di macha Allah di noppaluku, waaye nag di continuer waxtaan ak suñu kilifa madame la ministre, madame Khady Diène Gaye, ci yi nga xam ne noonu la ñu war a ñëwee foofu si Sénégal. Te leen xamal ne aussi ñoom it am na bataaxal boo xam ne ni moom nekk seen naataangoo yi 15 supporters yi des si biir kaso bi joxoon, yoo xam ne bëgg nañ ba ñu ànd ak madame la ministre ñu waxtaan si ak ki nga xam ne mooy son excellence le président Bassirou Diomaye Faye. Ñu waxtaan bu am solo, di ñaan aussi tamit que incha Allah te am yaakaar ni bu ñu ñëwee tamit dañ leen réserver maanaam accueil bu mag a mag boo xam ni tolloon na ak dayoo bi ñu def, dayoo bi nga xam ne wane nañ ko si bëgg seen réew, seen pas-pas bi ñu taxaw pour ànd seen réew, défendre seen couleur nationale. Chaque fois bu ko nga xam ne li nga xam ne mooy seen réew soxlaa, ñoom ñi nga xam dañuy ñëw nekk présent, ñëw répondre à l'appel de la nation. Donc ñu ngi préparer incha Allah ci semaine bi rek ñëw préparer dellu si Sénégal, ndax namoon nañ leen, namoon nañ aussi suñu famille. Incha Allah am nañ ci yaakaar bu baax ni semaine bi yëpp lépp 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 dina yemb bu soobee Yàlla.
Président 12e gaynde Issa Laye Diop kon nee na ñetti supporters yooyu ñu libéré keroog ca Maroc daañu ñibbi ci semaine bi, ñëw fekk si seeni njaboot. Président de la République ci waxtaan gi mu seqoon keroog ak ñenn ci ay taskatu xibaar nee na justice dañ ko war a bàyyi mu def liggéeyam, ñu bañ ko teg benn pression ci violence politique yi amoon ci réew mi diggante 2021 2024. Mu di kàddu yoo nga xamante ni nag metti na lool njabootu ñi ci loru, ndax nee ñu déception lañ ca jëlee, ndax loolu dafay wone ne du dëgg du mus a feeñ ci événement yooyu le. Abdoulaye Djibril Sylla nijaay la ci étudiant bi di Alpha Yero Tounkara mi ñu faatoon ca université Gaston Berger ca atum 2024. Ñu teewlu ko ci.
Kon ñun dañoo defoon ay plainte bien avant que gars yi di vote ay am si genre yi. Donc te gars yi gendarmerie defoon nañu enquête ci ñun affaire yi nu mu demee genre yooyu, mais boobu ba léegi nii ba fu ñuy wax ni amul kenn ku ñu woote, amul benn autorité buy ñëw ci ñun wala du ñu woo di ñu nammeeku, donc pour di ñu leeral affaire bi fan la toll. Donc te ci sama gis-gis, donc justice bi daanaka yéextaay lu muy andil ni du lenn yu dul vraiment ñàkk jël en charge donc suñu mbébét. Donc fu mu nekk ne moom ñuy ñaawlu affaire bi nu muy demee, wax dëgg Yàlla, parce que daanaka justice ak policier wala gendarme ñu ngi xarañee ci biir Sénégal, donc waroon nañu mun a xam exactement tey jii lan moo am, kan moo def lan.
Ndax loolu di firndeel ne amoon yaakaar ne dossier bi dina leer, ñu xam dëgg-dëgg nu mu demee ci mbir yi?
Wax.
Wax dëgg Yàlla, donc surtout si génnoon président bi, man amatuma benn yaakaar en tout cas ci démb nii, donc affaire bi dina leer, wax dëgg Yàlla. Parce que ni ñu ko gisee nii, ah, awma ci yaakaar. Xanaa ëllëg ci biir tey, xanaa beneen njiit wala bi comme ça, mais fekkente ne moom nee na du def pression, amul ci justice, amul te suñu yaakaar ci moom la nekkoon, parce que moom rek moo mën a def pression ci justice pour justice def liggéey nu mu waree, parce que moom mooy njiitu réew mi. Donc bu fekkee ne moom nee na du def benn pression, donc ana kan mooy def pression pour affaire yi leer? Donc amatuñu yaakaar ni ko affaire bi dina gaaw leer.
Modou Diagne Fada ci bilan social bu parti Pastef ba mu jëleek nguur geek léegi, nee na musiba naaru lay la. Sénégal sonn nañu, Sénégalais yi sonn nañu, koom-koomi réew mi na sax, te li ko yokk mooy xaxarante gi Diomaye ak Ousmane Sonko nekkee ci bopp réew mi, wone seen télé. Loolu la Modou Diagne Fada xamle. Ci noonu mu ne dana doon candidat ci élection présidentielle yi ñuy waajal ci atum 2029. Kaddu yooyu nag mu ngi ko yëkkati ci benn cérémonie bu ñu doon màggal 10 at yi nga xamante ni parti am juddu na ko, di LDR Yeesal. Nafissatou Ndiaye.
2 at ci ren ñu fal Bassirou Diomaye Faye ci boppu réew mi, waaye boobaak léegi réew mi dafay wëy di metti. Lii nag di ay kàdduk Modou Diagne Fada. Moom nag mu toftal ci ne Sénégal jamono ji dafa soxla xar kanam bu yees.
Xam ngeen ne waxoon naa leen fii ne leen 2024 bu ngeen woteelee Jomaay da ngeen jommi. Lekkatu leen ba suur, naanatu leen ba màndi, seeni doom amatuñu liggéey, ñiy jaayle jaarlewuñu, parce que nag kii nga xam ne ñoom ngeen fi teg tele nañu, mënuñu, dañ leen fee war a jëlee teg fi ñeneen. C'est le discours qu'il faut porter. Le Sénégal mérite d'autres dirigeants, d'autres leaders. Le Sénégal mérite d'être mieux dirigé.
Ginnaaw bi mu dalee bu baax ci nguur gi, Modou Diagne Fada di xamle ne candidat la ci élection présidentielle yu 2029.
Dama dégg ñu ne Diomaye ak Sonko ña ngay xiiroo, ña ngay ŋaayoo, waaye nag Sénégal yi ñu war a jàpp mooy Diomaye ak Sonko sont en train d'échouer lamentablement. Il faut les dégager tous les deux et mettre en place un autre régime. Léegi nag Modou Diagne Fada boppam la àndal, Yeesal boppam la àndal, ber nañu suñu yoonu bopp, ñoo ngi wutali suñu bopp. Kon yéen waa Darou Mouhty, yéen fi def jàppale leen seen doom, ñu jëli réew mi, jëli commune yi, jëli département yi.
Fukkeelu anniversaire bu LDR Yeesal, jigéenu parti bi ñoo ko doon màggal ci terrain central bu Darou Mouhty. Ci noonu la askan yu jógee Kébémer, Darou Mouhty ak Touba ñëwoon fekk si leen fa ngir gën a feddali seen bëggeel, cofeel ak seen jàppanal ci Modou Diagne Fada, di président bu conseil départemental bu Kébémer. Nafissatou Ndiaye, Darou Mouhty, Radio Futurs Médias.
Ñu dem ca Ourossogui. Foofu nag ay ndaw yu bokkoon ci APR ñoo jël dogal ne dañ ciy génne seen loxo ba mu set, maanaam démissionné. Nee nañu nag dañoo bëgg a jël mairie ba nga xamante ni Moussa Bocar Thiam di responsable APR moo ko jiite, ndax ne li mu toog ay weeri weer génn réew mi, kenn gisatu ko. Mu di décision boo xamante ne ñooñu Moussa Bocar Thiam yi daal bàyyi nañ ci xel bu baax a baax. Ndaw yooyu démissionné ci APR nag dañoo créer benn mouvement tuddee ko Sogui en marche. Tànn nañu seen candidat ba noppi ci élection locale yi ñu fas yéene amal ci atum 2027. Ali Bandel Niang.
Ki fi ne woon ministre de la communication, nekk itam maire bu Ourossogui, ab situation politique bu xaw a compliqué lay dund jamono yi ci biir Ourossogui. Maître Moussa Bocar Thiam nekk ca bitim réew, ñenn ñi ci jegeñaalam, rawatina ndaw yooyu mu doon àndal, daal di fipp ci biir APR, mujje kon sosab kuréel bu ñu duppee Sogui en marche. Ci lancement mouvement boobu, mbooloo bu takkoo takku ngir kon feddali seen ànd ak Abdoulaye Dia, di ndaw boobu nga xamante ni nee nañu moom la ñu ngemb ngir mu wutali élection locale yi ngir wuutu maître Moussa Bocar Thiam ci bopp mairie bu Ourossogui.
Par dañoo toog lu yàgg tey, 6 mois en avant ñu ngi doon def ay des études, dem ci population bi, xool lu ñu dundee. Aussi ñun tamit fii la ñu juddoo, xam nañu vraiment, xam nga lu population bi dund. Moo tax dajalee xalaat yëpp ak souci problème population bi bu mu am. Donc au moins ñu dajale ko pour mu ñu def benn programme boo xam ne un programme politique pour dëkk bi. Def nañ déclaration de candidature vraiment pour 2027. Donc vraiment pare nañu avec le mouvement Sogui en marche. Waaw, programme bi présenté nañ ko tey.
Judduwaayu mouvement bi doon li nga xam ni moom la ñuy waxtaanee ci biir dëkk Ourossogui, ba tax ci yenn groupe WhatsApp ñu ngi dégg benn baat mi ñu ne baatu maître Moussa Bocar Thiam la, muy jiiñ xale bi ñu tabb mu doon candidat nekkoon waa Pastef lay liggéeyal.
Loolu moom ay waxu politique la rek. Nga ànd ak nit mu gis, xam nga, vraiment yaa ngi def ay pas rek, bon, dina bugg xool ay affaire de, xam nga, Affaire de politique, mais vraiment ñun ànduñ ak kenn, amul benn parti politique bu nekk suñu ginnaaw.
Géewu politique ci diwaanu Ourossogui commencé jaxaat, waaye nag bu ñu méngaloog jéego maître Moussa Bocar Thiam mi nga xam ni 2014 ba léegi mooy dogal ci Ourossogui, mun nañu wax ni mbir mi narul yàmb ci ndaw ñi, rawatina force politique bi nga xamante ni Moussa Bocar Thiam dafa dem sax ba di koy dàkkantelee booy jinne. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Meeting sargal gi coalition Diomaye Président di waajal ca Mbour, 9 mai lay doon. Tey ci suba lañu ci doon dajeek taskatu xibaar yi, Nafissatou Sila.
Stade Caroline Faye bu Mbour dalaloon Bassirou Diomaye Faye ci bi muy clôturer meeting am ci présidentielle bu 2024. Tey jile mu koy ubbilaat ay buntam ngir mu daal di fay amal meeting sargal. Loole nag ngir mën a suqali yaakaar yi. Serigne Gueye Diop.
Foofu def son dernier meeting bi nga xam ne moo ko élire à la tête de l'État. D'abord, lu waral muy def meeting bi, d'abord daf bëgg a def bilan 2 at yi: lan la def ci wàllu éducation, lan la def ci wàllu mbéy mi, lan la def ci wàllu industrie, lan la def ci wàllu commerce, mais surtout lan la def ci wàllu paix sociale, jàmm ji am ci Sénégal tey jii. Dina aussi clarifier li nga xam ne moom la def ci wàllu justice bi, réforme yépp yi mu war a def, les lois, les textes. Maître wax na ko léegi, ndax réew mi nga xam ne day am instabilité juridique mënta continuer. Il en a parlé, réforme yi mu war a def ci wàllu Cour suprême bi. Waaye aussi dina wax ci wàllu ak mbéy mi, lan la nar a defaat fii ak quelques années. Dina wax aussi ci années yi ñëw nii lan la war a defaat dans tous les secteurs de l'économie, muy pétrole bi, muy gaz bi, muy lépp loo xam ne day permettre le développement du pays. Ndax réew mënoo ko changer en 2 ans, c'est pas possible. Mënoo ko sax changer en 5 ans, mënoo ko changer même en 10 ans. Process la.
Ci programme yooyee nag bokk na ci yi itamit ngir ñu mën a tegaat réew mi ci raay yi.
Ku ne xam ne ne les prix ont baissé, qu'on le veuille ou pas. Ku ne xam ne ne également ñu ngi commencé def ay usines, 30 agropole, zone industrielle la ñu lancé, gis fu lay suivi. Ku ne xam ne sur le plan agricole ñu ngi def ay progrès ci mbay mi, ci gerte gi, ci wàllu diwlin. Beaucoup de projets sont en train d'être. Ku ne xam ne également dans le cadre du pétrole et du gaz, on est en train de renégocier. Négociation yooyu, c'est sous la houlette du chef de l'État. Négociation gaz, négociation pétrole, ñi nga xam dañu def ay surfacturation, c'est le président qui dirige tout cela. Et loolu il faut ñu wax ko, ñu xam ne lépp loo xam day servir le peuple sénégalais, le président est à l'avant-garde.
Comité de pilotage bi nag jàpp ni meeting de rassemblement la, taluñu leneen, bu ñu sukkandikoo ci Serigne Gueye Diop.
Mooy dalal Sénégalais yi pour wax leen le pays là, il y a aucune crise, ndax mooy c'est lui le chef de l'État. Réew mi, direction bi ñu ko bëgg a jëmale mooy Sénégal juste, prospère et transparent. Ci loolu la ñu nekk tey jii. Dafa nekk ay actes forts yoo xam ne dañu bëgg a rassurer les Sénégalais d'abord que le pays est entre de très bonnes mains, que le Sénégal mu ngi avancé, que le Sénégal amul benn xaarma Yàlla ak aucun pays bi nekk à côté. Au contraire, dañu war a jàppale nos voisins sur le plan politique, sur le plan géographique, que le Sénégal dafa gëm multilatéralisme, mooy maanaam respecter tous les pays du monde.
Mu doon ab mobilisation boo xamante ne nag ñu ngi ciy xaar seen partisans yépp, ñu fas ko yéene nag diffuser ci réew mi yépp ba ñépp mën cee jot.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Taw na démb ci guddi ca Kédougou, waaye nag waa météo nee nañu du ndorteelu nawet bi. Ibrahima Jabaxate.
Taw yu njëkk yi rot nañu fii ci biir région bu Kédougou. Nemmeeku nañu ay quantité d'eau yu bëri ci poste pluviométrique yi mel ni Kédougou ak 12,5 millimètres, Fongolimbi 15,1 millimètres, Bandafassi 15 millimètres, 7,7 millimètres fale ci Laminia, 15 millimètres fale ci Salémata, ay traces fale ci Dakateli. Feneen fi mel ni département bu Saraya, poste pluviométrique bu Xosanto am na 8,5 millimètres, Saraya moom 2 millimètres. Bu ñu sukkandikoo ci prévision 10 fan yi njëkk ci mois de mai bi, séntu nañu woon situation bi ni mel te buy taw ak ay orage ci biir région bu Kédougou. Ci période 3 fan jàpp 6 fan ci mois de mai bi, yaakaar nañu woon ay orage boole ko ay taw fii ci Kédougou, fi nga xam ne séntu nañu tamit taw bu nar a bari lool. Ci jamono ji mënaguñu wax ne nawet gi door na fii ci région de Kédougou, waaye faux démarrage moo amagum, même su fekkente ne prévision yu bëri junj nañu woon taw yu nar a gaaw fii ci biir région bu Kédougou. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
Nu mu tawee Kédougou noonu it la tawee ca Tambacounda ci yenn bërëb ya. Waaye nag waa service météo ya fa nee nañu taw yi daal mu ngi tukkee ci benn système pluvio orageux bu jóge Mali ak Guinée Conakry. Noonu la waa Tambacounda wax, loolu la ñu dëggal au niveau national. Mor Kébé, prévisionniste ca ANACIM, nee na it système pluvio orageux bu jógee Guinée moom moo ko def, donte dañuy wéy di nemmee ko ay taw yu yememaay. Ñu teewlu ko ci.
Si.
Ci première décade bi nag, plus particulièrement entre le 3 et le 6 mai, foofu ñi ngi xaar benn asamaan soo xam ne dina bëri niir lool si gox yi nga xamee ne ñoo nekkee sud-est bi, mooy penku bët saalum bi, gox yi ñu mel ni ay Kolda, Tambacounda, Kédougou jëm ba sud Matam. Ay taw yoo xam ne nañ ànd ak dënnu, waaye nag ay taw yoo xam ne yu yemamaay la. Dinañ leen xaar si gox yi nga xamee ne ñoom ñoo nekkee si boo xoolee penku bët saalum bi, rawatina presque région bu Kédougou. Taw yooyu nag day nekk ay taw yoo xam ne ay tepp tepp kese la, donc firndeelul ni nawet bi commencé na. Li nga xam ne moom moo koy waral, day fàkkee fële na la sa Guinée, ay taw yu ñu am sa Guinée, ñoom ñooy yéeg ndànk ba jot gox yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkee. Boo xoolee li nga xam moom mooy des si décade bi, c'est-à-dire fii ba le 10, asamaan si boobaa day tekk tekkaaral, donc bu weesoo le 6. Léegi nag gox yi nga xamee ne ñoom ñoo nekkee si nord bi, maanaam bët gànnaar bi, waaye aussi ñu nekk si sow bi ak si digg réew mi, foofu noonu nag asamaan su dal lañ fay nemmeeku, duñ fa am benn taw, xaaruñu ko fa. Donc si gàttal, fii 10 fan yi di ñëw, c'est-à-dire fii ak le 10, donc dinañ am ay niir yoo xam ne dinañ doxantu si penku bët saalum bi, mën a joxe ay taw yu yemamaay, tandis que gox yi nga xamee ne ñoom ñoo nekkee si kii bi, bët gànnaar bi, digg réew mi ak sowu réew mi, foofu asamaan su dal nañ fay àndal, waaye dina ànd ak tàngoor.
Ñu ubbi nag xët bi ñu jagleel tabaski bi ñuy waajal ca Ndar. Xar yaa ngay ñëw ndànk-ndànk, waaye la fa jot a amas dafa seer ba jéggi dayoo. Éleveurs yi nee nañ tension bi ci sous-région bi, ca Mali rawatina, bokk na ci li ko waral. Leneen it lu ñu ñaawlu mu di cherté, maanaam daal aliment de bétail bi nga xam xont bi yokk gi mu yokk ba jéggi dayoo. Ousseynou Diop.
Xaru yar yi jëm ci wàllu tabaski bi daanaka tàmbali na ñëw ci diwaanu Ndar Géej, waaye li ñu nemmeeku mooy xar yi dañoo cher. Amady Diallo yarkatu xar la, waaye tamit day jaay xaru tabaski bi. Ñu ngi ko fekk benn jigéen mu ngay waxaale ak moom. Xam ne na ni ren jilee xar yi dañoo cher lool.
Ci la laa jóge, xar yi ci la laa leen jëlee. Am naa yeneen xar yoo xam ne nag indeeguma leen, mais dama génne woon 10 xar, trois laa si jaayagum, sept yi ñoo nekk. Am na yu may jaay 175, am na yu may jaay 180. Amaguma daal xaru 200.
Amagoo xaru 200?
Non, amaguma. Am naa ko sama kër, mais génnewuma leen.
Xaru 100 amagul de kon.
Non, xaru 100 amuma ko. Bi gën a ndaw fii maa ngi koy jaayee 125.
Pape Gueye mooy président éleveur yi nekk ci Pikine. Moom gis-gis bi nga xamante ne am na ko, gis na ni li tax tey jilee xar yi di cher bokk na ci wàllu xont bi. Mu gis ni la ñuy dugal ci wàllu xont bi dafa bare, moo tax xar yi ren jilee ci wàllu tabaski bi dañuy cher lool.
Tey ku xool jafe-jafe yi àddina bi taxawee, booleeg tey pepp yi nga xamante moom la ñuy xonte xar yi, lépp a cher. Donc 10 saaku ngooñ boo ko xontee xar, ça fait 80 000. Ah donc xar boobu pratiquement boo si dugalee li nga si def, yaakaar naa ni mënul yomb.
Pape Ndiaye éleveur la, moom it ñu ngi ko fekk ca Ngalal. Foofee ay xar yu bare la fa yor. Yenn yi sax daan nañ koy jënd ci wàllu tabaski bi ba bàyyi ko fa ay diir laata ñu koy jël si. Mu gis ni la xew ci wàllu Mali moo tax xar yi ren jile daañu manqué, cher itam dina ci am.
Quoi, xalaatuma mu yomb de, waaw, parce que tamit en plus tamit ñoo ngi xalaataale tamit côté Mali bi noonu, foog état bi jëm si jàpp tamit pour ñu xar yi mën a ñëw.
Ndar Géej, éleveurs yi ñoom seen i gis-gis mooy ren jile xar dina cher. Ñu jàpp ni li koy gën a indi mooy jafe-jafe yi am ci sous région bi. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Bambey moom, autorité ya fa ak ña fay yëngu ci wàllum càmm nooy dalal xelu askan wa ne marché ba dana am xar ba mu doy. Éleveurs ya nag nee nañu daal ñàkkum kaaraange gi ci bërëb ya ñuy jaaye moo leen gën a métti. Babacar Diouf.
Askan wi yeewoo Bambey ak li ko wër njortaluñ leen jafe-jafe ci wàllu am xaru tabaski. Ki ko xamle di Christian Diatta, di préfet bi.
Bu ñu xayma xar yi fu ñu jógee, mais yu ci ëpp, 95 % ci xar yi yu ñu jënd ak yu ñu tabaskee, fii la jógee ci gox bi, ci département bi. 15 % yi la ñu jégandi ci biti, ñoom ñoo jógee ci biti. Loolu mooy wane ni programme yu ñu fi teg pour autosuffisance en mouton ci Sénégal, programme yu am solo la.
Moom de nee na dispositif bu am solo la ñu teg pour nag fexe ba càccum jur gi mu wàññeeku ci diwaan bi.
Wax dëgg Yàlla, sécurisation bi sa dox na bu baax, mais ci wàll càmm am nañu benn gàllankoor wala problème bu mag, mooy sàcc càcc njur yi. Dañ ci teg plan boo xam ne, parce que bu ñu ñëwee ba weer janvier, enregistré nañu ay cas yu bëri ci càccum njur. Léegi ñu jóg ci def ci ay réunion ci arrondissement yi, Def ci réunion à l'échelle départementale, ñi tëgg benn plan d'action pour xeex comme sàccum jur.
Ndaje mi nga xam ne moom lañ jagleeloon waajtaayu tabaski bi tax na éleveurs yi teg ci kaw taabalu préfet bi jafe-jafe yu ñu am jëm ci njëggu seer gi ñu nemmeeku ci lekku jur gi ak tamit fi nga xam ne fa la ñuy toog di jaay seen ak jur. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Tambacounda moom, gouverneur dëkk ba ci CRD bi ñu doon amal jagleel ko tabaski bi, nee na daal daañu jël matuwaay yëpp ngir gën a dëgëral kaaraange gi ci point de vente ya. Waxtaane nañu it wàllum subvention aliment de bétail bi. Ñu teewlu ko moom Géej Diouf, gouverneur Tambacounda, kàddu yi mu dénk Pape Ousseynou Diallo.
Sécurité nekkatul rek mbiru gendarmerie ak mbiru police. Sécurité, ku nekk ci ñun am nga ci rôle boo war a jouer. Ku nekk dafa war a jàpp ne moom mooy yore sécurité am, moo yore sécurité ku mu dendal. Boo ko defee, boo gisee la nga xamante ne xamuloo ko wala ñemewoo ko, war nga mën a jokkoo ak gendarmerie wala police wala préfet wala sous-préfet bi la gën a jege. Su ko defee, ñooñu mën a jël disposition yi war pour que ki nga gis te ragal ko wala ki nga gis mu nekk ci activité yu mu warul nekk wala activité yu baaxul, gendarmerie wala police mën ko mën a teg loxo wala mën a gantal lu mu doon waaj a def. Donc sécurité fu mu nekk nii, ñun ñëpp la war nañu, ñun ñëpp ñu dugal ci suñu loxo, te loolu collaboration ak force défense et de sécurité yi rek moo ko mën a indi, parce que sécurité bi buñ ko amee, vol de bétail bi dina wàññeeku. Te vol de bétail nag, kii dem sàcc jur gi ci kër la jóge. Bu sàccee jur gi ba pare, su ko laqul ci kër itam, dina ñibbi ci kër ga. Donc ñun xam nañu ku nekk ci quartier bi nga nekk wala ci kër gi nga nekk, boo nekkee ci li nga xamante ne nekkiniwul, nit ñi xam nañ ko. Maandu boobu la ñu war a bàyyi nag. Ku nekk ci loo warul nekk, ñu wax ko ñiñ ko war a wax, ñooñu gantal sa pexe.
RFM bitim réew.
Ñu dalal Mohamed Ali Mouba. Ali, mënu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam, Alaaji Barthélémy, nuyu la, ñaanal la jàmm, nuyu ñëpp.
Ñu tàmbalee xibaar yi biti réew yi ca Mali. Am na benn opposant, Mountaga Tall, dañu ko enlevé yóbbu. Avocat la, doonoon it kuy défendre wàllum démocratie.
Maître Mountaga Tall kenn gisagu ko ba léegi. Kon biñ ko enlevé samedi bi ñu génn, ci guddi samedi dem dimanche lañ ko jàpp. Ba léegi ni xamuñu ñi ko jàpp ñan la, te ba léegi ni gisaguñu ko. Fu mu toll ni nag, recherche yi kon mi ngi tàmbali. Famille am def jaaxle lool gannaaw loolu bi mu amee. Nafissatou Sylla.
Ca Mali nag, mën nañu wax ni jàmm daal dina dellu si, ndax amul benn jàmmaarloo boo xamante ne rek daal dinañ ko fay nemmeeku ci jamono joo xamante ne jihadiste yu JNIM yi ak rebelle indépendantiste yu FLA ñu ngi woon ci ab offensive, rawatina ci bët gànnaaru réew mi. Bamako moom, ab blocus partiel la fa jihadiste yi daal di imposé. Waaye ci samedi bi rek, avocat bi di maître Mountaga Tall, di homme politique itamit, daal di nañ koy jëlee këram foofee ca Bamako. Ñi ko def nag yoroon ay ngànnaay. Ba fii ñu toll nii nag, ay waa këram kenn xamul fu mu nekk. Loole mi ngi xew ci ay minuit bi mu jotee. Loole nag mi ngi xew 2 fan jàpp 3 fan ci weeru mai bile. Soxnaam nag teewoon na ci bi mbir mi di am, waaye nag jot nañ koy brutaliser. Bu ñu sukkandikoo ci RFI, taataan wax yooyee ci entourage kii di Mountaga Tall, ñaari nit daal di embarqué avocat bi ci seeni woto. Maître Mountaga Tall nag moom si boppam nekk na koo xamante ne ñëpp ko ràññatle foofu ci Mali, ndax doon kuy défendre lii di droits humains yi, waaye itamit nekk ci procédure yu bëri yoo xamante ne nag day contester transition bi.
Guerre ba ca Moyen-Orient, armée bu Amérique daal dina lancer opération ngir libérer détroit d'Ormuz.
Daanaka opération boo xamante ni nee nañ que projet liberté la. Marine américaine bi dina escorter lu bon bon lu jege 1000 navire yoo xamante ni dañoo bloqué woon ci golfe bu détroit d'Ormuz ci pour ñu traverser en tout cas détroit d'Ormuz. Ba léegi nii mënuñu ko, ndaxte xam ngeen ni guerre bi foofule diggante Iran ak États-Unis ak kon Israël. Blocage boobu nag lañ bëgg dindi. Ñoom américain loolu la ñu wax. Jot nañ mobiliser ay kon américain yu bëri, ay soldats américains. Waaye nag Téhéran, mooy Iran, nee na Su gisee benn bateau boo xamante ni daanaka bateau américain la wala boo xamante ni moom dafa bëgg def li nu mel, daanaka dañ koy jàppee violation du cessez-le-feu, te jàmmarloo bi mun na reprendre. Ñu jeexal ak Maroc, ñaari soldats américains ba léegi nii dañ leen porté disparu, gis ku ñu leen gannaaw biñ doon defee exercice militaire boo xamante ni dañ ko doon def ak ay soldats yu Maroc. Opération de recherche yi mi ngi commencé, tàmbali na, waaye nag ba léegi nii gisaguñu ñaari soldats yooyu. Waaye nag Amérique jàpp na ni daanaka accident la.
Accident. Jërëjëf Mohamed Ali Mouba.
RFM Sport.
Malal Diagne Junior, du ngi lay nuyu.
Ñu ngi laa fay, Barthélémy.
Xibaar yi dañu koy tàggat yaram yi, dañ koy tàmbaleeg football. Wax ci wàllum Ligue 1, gannaaw journée 25e journée bi nag, mbir ma soppeeku na ca bopp ba.
Soppeeku na de, soppeeku na, ndax ka nga xam ne moo jiitu woon AJEL moo jiitu ba léegi, waaye léegi la mu jiitoo dafa gën a tuuti ña topp ca ginnaawam di Teungueth FC ak ñii di waa Gorée. Daanaka bu nu yëkkatee seen loxo rek, danañu téye ci seen i tànk ngir ñoddi leen ñu wàcc. Loolu nag la ko sabab mooy daal dañu leen dóor démb, ñoom waa AJEL yooyu, ci seen terrain ba. Stade Mbour moo leen fekk foofu, bett leen, dóor leen 1 bal ci dara, ci waxtu boo xam ni Teungueth dafa témboo ji woon ak waa Wakam, Gorée témboo ak waa Cambérène. Lees mën a jàngat kon ci taxawaay bu bees booba ci bopp championnat bi. Samba Si taskatu xabaar la, mu nga nekk ca ANPS, nekk itam ca 13 TV, am na baat yu mu ci yëkkati.
Championnat Sénégal bi nag, gis nañ bi ni mu toll nii moom xaw na métti trop, te mu ngi xaw a relever nag fi mu nekk nii si fin bi, parce que xam nañ ne kenn bàyyiwul sa morom jiitu, loo xamante ne war na mën a tax bu demee rek dootoo ko mën a dabati. Fi mu nekk kenn mayul sa morom trafatal ay comme nuñ koy waxee. Kenn ku si nekk si ñoom, kii nga xamante ne mooy AJEL mu ngi jiitoo kii topp ci gannaawam muy Teungueth FC benn point, jiitoo ñi nga xamante ne mooy US Gorée deux points. Te loolu li koy waral mooy derby yi xamante ne tamit jot na am si seen diggante ak confrontation directe yi, méttiwaay bi ci amoon. Donc aujourd'hui kenn ku si nekk bu mënul gérer ses déplacements ak li nga xamante ne mooy la gestion de ses effectifs, dina xaw a gàllankoor seen njeexitalu championnat. Parce que tamit ki nga xamante ne tey muy AJEL, pour la première fois mu war a mën a yaakaar si championnat boo xamante ne war na ko mën a jël, parce que ça existé depuis sa constitution, mësul mën a gagner li nga xamante ne mooy championnat. Peut-être doon na am ay performance, mais performance tey dafa war a mën a am lu ko ndar kepp, te ndar kepp boobu yaakaar nañ ne tey muy mën a ñëw nekk champion du Sénégal. Mais derrière war na mën bàyyi xel ñi nga xamante ne mooy TFC bi nga xamante ne tey Malick Daf mu nekk un technicien du ko xamante ne dafa xam-xamam dafa màcc trop trop ci championnat local bi, ndax fi mu jot a jaar yëpp ci club yi nga xamante ne moo nekk ci championnat bi. Tey mën na nekk un avantage pour lui, parce que xam na peut-être fan la war a mën a jaar pour mën a détourner li nga xamante ne tey mooy avantage bi ci TFC.
Ñu jàpp ni kon Tëngéej moom mu nga noonu di dem topp ci ginnaaw AJEL ak Gorée. Ci suuf nag Linguère ak Cambérène ñoo fa nekk. Ligue 2 dinañ jeexal programme bi tey jii nu ni Teranga mooy football ak ñi di waa Guelwaar. Ci bopp boobu la Ligue 2 nag, Jàmbaar, Esamay ak AS Douane ñoom ñoo féete kaw.
Ablaye, ubbil sama micro. Ñu wax ci athlétisme, Malal. Sénégal nag qualifié na ci championnat du monde relais 4 fois 100 mètres.
Lémb la ñu def jaloore ju ni mel fële ca réewum Botswana, daal di nag daan équipe yi nekkoon foofa yëpp, tubaab yi ak nit ñuul ñëpp la Sénégalais yi daal di boole taxañ, daal di jël nag place bu njëkk ba. El Hadj Bara Thiam nekk vice président ca fédération sénégalaise bu wàllu athlétisme yëkkati na ci ay kaddu.
L'équipe de relais 4x4 du Sénégal a réalisé un exploit.
Def nañu jaloore bu rëy ndax dañoo qualifié ci championnat du monde yi ca Beijing, ca Chine, atum 2027. Loolu nag lu rëy la ndax nu ngi ko defee ca Botswana ci kanamu ay réew yu mag, ay Allemagne ki Espagne ki Kenya ak ñëpp nga fa woon. Xale sénégalais yi wane fulla ak fayda ak njàmbarte, xeex ko ba jël place bu njëkk bi. Loola nag dafa ji loo xam ni lu am solo la. Léegi nag liggéey bi moom moo joxe loolu, ndax dañoo yàgg di liggéey, dañoo yàgg di góorgóorlu, dañoo yàgg di def ay jéego ngir yegg fi nu yegg. Léegi nag dañuy ko daal di béggee, ndam li neex na. Léegi li des mooy ndokkeel xale yi, toppatoo leen bu baax, waaye itam waajal nag li nga xam ne moo tax ñu qualifié, mooy jeu championnat du monde yi war a xewee ca Beijing, ndax foofa itam ni ñu defee nii ba am fa ay jaloore, war na fa fat yeneen i jaloore ngir nag bind nag taarix ci wàllu course 4 x 100 bu réew Sénégal.
Sans le soutien et le travail rigoureux des entraîneurs nationaux.
Ñu jeexal ak wàllu AS Ville de Dakar, moom itam qualifié na ci final eight bi gannaaw ba mu jeexalee la nga xam ne mooy conférence Sahara ba ca Rabat. Am na ci ay jongante yu mu doon mujj jongante ba daal di ciy génnee ay ndam, fexe nag daal di nag jël ci li nga xam ne mooy final eight bi foofa ca réewu Rwanda, ca Kigali, li ko dooree 22 fan ci weer wi ba 31 fan lay amee. Soda Thiam.
ASC Ville de Dakar dafa tàmbali jogante gi ak ñaari défaite, waaye ca mujjantal ga club bu ville bu Dakar bi daal di nay tegle ñetti ndam. Loolee nag la leen ko may bokk na ci gérer effectif bi nga xamante ni moom la yoroon ba delloo ci sax yenn ci ay joueurs, ku ci mel ni missionnier Moustapha Gaye.
Il fallait que mu xamal ko ne ko fi mu teg tànkam du foofu. Moom xamul baal bi, dafa foogoon ne rek bu ñëwee dafay jaar ci kaw kii ba nga xam ne il fallait que ñu wàcce ko, après expliquer ko, wan ko ba mu wax ko. Mais nag dafa am xel ba nga xam ne magnifier naa ko bu baax, mu comprendre vite ne dafa war a ajusté wu. Te bi mu ko defee, ñëpp a gis le vrai Mathieu Missonnier. Donc Yàlla may na ma ma am expérience bu bëri ci basket yoo nga xam ne dinaa xam fu may teg sama loxo pour mën a gérer un peu les susceptibilités, les sensibilités.
Moom mii di tàggat ASC Ville de Dakar yokk ci ne jongante yi fii ci conférence Sahara metti woon na loolu.
Niveau baax na, match yëpp a métti, dafa am ñu am chance teel a gagné, nekk à l'abri, mais niveau bi baax na.
Ñu qualifié ak ñetteelu place bi. Fi mu ne nii li des moom moo di gën a yokk liggéey bi ngir mën a def jéego ca Kigali, bu ñu sukkandikoo ci seen capitaine di Baran Ndiaye.
Gën a doon benn, gën a focus. Yaakaar naa suñu jàppalantee, gën a doon benn, déglu consigne coach bi, parce que ñun mënuñu dem sans moom, moom aussi mënul dem sans ñun. Donc yaakaar naa suñu gënee doon benn, gën a liggéey, gën a déglu consigne coach bi, yaakaar naa suñu demee dinañ sori trop sax, incha Allah.
Waaye loolee yépp nag day ànd ak humilité. Moustapha Gaye moo ni waxee.
Ñun Ville de Dakar ñu xam ne équipe day màgg nànk-nànk, mais boo màggee bu gaaw a gaaw da ngay daanu. Ñu projeté sur Kigali, mais am beaucoup d'humilité bu bari bari, ñu oyofal suñu bëgg-bëgg, xam ne aussi ñañ fay dayal ay équipe yu mag lañu, dañuy am ambition, mais nànk-nànk.
Final eight yi nag ñi ngi ko jàpp 22 fan jëm 31 ci weeru mai ca Kigali. Mu ne woon Soda Thiam fi ci Rabat, Maroc, ngir Radio Futurs Médias.
Barthélémy. Mel na ni a faaxa de.
A faaxa. Aca, jërëjëf Diagne.
Kon jeex na.
Merci.
Julabi di seen plateforme e-commerce ak seen savon de Marseille La Falaise ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi, ñu dalal Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Pas-pas gi fas Pastef, Bas Fay nee na moo ko fas ci loxoy boppam. Wax ji mi ngi ci xët mu njëkk journal L'As. Mu di kàddu yu bokk ci kàddu yi mu yëkkati keroog samedi ci guddi ci waxtaanu mu doon def ak journaliste yi di El Hadji Assane Gueye, directeur général bu RFM, Pape Alé Niang, directeur général bu RTS, ak Moustapha Diop Walfadjri. Ba ñu koy laaj ba yegg ak moom ci digganteem ak parti bi di Pastef, ca la leen waxee ne Pastef bu doon kër la, man Bassirou Diomaye Faye maa ko tabax. La mu ca def ci commission yu parti ya mu samp, statut parti bi mu bind ba ci règlement intérieur parti Pastef bi mu tëgg yépp, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye leeral na ko ci waxtaan wa. Les Échos nañu Diomaye def na boppam bàyyu Pastef. Nee na en toute humilité léppi Pastef cocc ba cosaan man Diomaye Faye la. Nee na it Pastef ak ni muy doxee nii ak yoon yu mu jël, bu ca waa Pastef jugul soppiwu doxin, parti bi ci yàqu ca la jëm, ndax mënuñoo bëgg a jël projet bi la mu bëgg ko moomale jénn jëm. Coalition bi koy jàppal tànk di waa Diomaye président, Vox Populi mi ngi ñuy wax ne président Diomaye wax na li tax ba mun leen a gannaawal. Ñu ne ko lu tax? Mu ne leen ngor, ndax bu fi coalition Diomaye président nekkul woon, duma bokk ci élection ba naan maa ngi koy gagné bay doon tey jii président de la République bu Sénégal. Bassirou Diomaye Faye ne ku mën a woo Déthié Fall ne ko kaay ñu liggéey ba def ko ministre de la République, ci koo xam ne ba ñëpp di wut dafa demoon wutali woon boppam. Mu ne ku mën a ànd ak kookee war a mën a ànd ak ñoo xam ne bi wut jotee dañoo bàyyi seen lépp ñëw ànd ak yow wutli la. Tribune yéene kay bind ne Diomaye Faye wane na keroog ne moo yilif Ousmane Sonko. Dem na bay xam le ne Sénégal soxlawul Messi, soxlawul ab héros ba mu soxla kenn koy wote naan ab guide révolution la. Ciru président de la République ak doole ji mu am, journal L'Info nee nañu moom la Diomaye Faye wane keroog. Le Quotidien ne ko li mu wane keroog kay romb na lool. Diomaye Faye indépendance am la proclamé, wane na ne kenn moomu ko. Nee na premier ministre Ousmane Sonko confiance bu mu am ci moom moo ko bàyyi fa mu nekk. Bés bu demee ba amatul ci moom confiance, ni mu defee woon ab décret tabb ko premier ministre, noonee lay defewaat ab décret tëbal ko tabbu keneen. Walf Quotidien gis ne Diomaye Faye delloo na wattu ca ndaal, les points sur les i. Mu di lu jëm ci parti bi di Pastef, lu jëm ci diggam ak Ousmane Sonko, lu jëm ci candidature Macky Sall ci Organisation des Nations Unies, lu jëm ci waa FMI ak seeni programme. Ponk yooyu yëpp njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye leeral na leen. Soleil national nañu leeral na ba noppi rassuré na. Réew mi Quotidien ne ko teg ci wax na Ousmane Sonko lépp lu mu ko bëggoon a wax. Diomaye Faye mu doon songeeka kurpañe, Point Actu nee nañu moom la ñu gis keroog ne bi ko journaliste yi laajee li président ak premier ministre nekkee, ndax ragaloo mu dugal réew mi ci crise institutionnelle mënut am ci réew mi, ndax premier ministre fa mu nekk décret bu président moo ko fa teg. Teg na ci it moom président Diomaye Faye leeral li waral ba candidature yu Macky Sall ci ONU mu am ci xippee xool. Nee na li ko waral mooy moom Diomaye, candidature bu Macky Sall yeneen président yu Afrique yi ñoo ko ko yëgal, waaye nday mbili ji di Macky Sall waxu ci ak moom, moo waral it moom it mu mandu ci. Source A bind ne Diomaye woote na contre Macky Sall, libéré justice bi, watal waa Pastef, Ousmane Sonko di Riposte. Journal L'Observateur xëy dalal Abdourahmane Diouf, ministre environnement, jox ko kàddu gi ngir mu jàngat kàddu yi njiit réew mi yëkkate keroog ba muy janook taskatu xabaar yi. Abdourahmane Diouf nee na waxi dualité mbaa waxi cohabitation, moo xam douce la wala rude, jaruta jëme kaw, ndax loolee mënut a nekk te du am ci réew mi. Mu nekk ñiy saaga président de la République ak di ko ŋàññi, ñooñee dañuy sonal seen bopp rek, ndax dara la ñu mënul ci ñoom. Rax ci dolli, bu ñu ko yëgee bu ñu ko yëgul, nañu xam ne seen bopp la ñuy saaga.
Julabi di seen plateforme e-commerce ak seen savon de Marseille La Falaise ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi, gis-gis.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu egg si nag ci ponk bu mujj bi ci xibaar di gis-gis ak RFM. Diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye la ñuy waxtaanee gannaaw li fi jaar ci week-end bi yëpp. Ñu ngi ci ligne bi ak Daouda Gueye. Monsieur Gueye, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Demba Gueye plutôt.
Demba Gueye, nga baal ma, Demba, nga baal ma.
Waaw, Barthélémy, maa ngi lay fay, di nuyu sama co-débatteur bi, monsieur Fall, di nuyu sa auditeur ak auditrice yëpp.
Jërëjëf. Analyste politique la ni yow di Pape Amadou Fall. Ñu ngi lay nuyu, monsieur Fall.
Man la fay, Barthélémy. Man de jar maa wax monsieur moom.
Civilité yi la.
Waaw, ba tey.
Jërëjëf Fall. Voilà, léegi laaj bu njëkk bi, justement dañuy des ak yow, Pape Amadou Fall. Gis nañ li fi xew week-end bi yëpp diggante Bassirou Diomaye Faye jëm ak Ousmane Sonko. Militant yi laaxu ci mbir mi, ku ci nekk ak commentaire ba nga cay def. Mu di militant yu ñaari wàll yi yëpp. Ëllëgu ñoom ñaar, noo ko gisee?
Waaw, xam nga, tubaab dafa am baat bu muy indi, muy anormalité. Anormalité mooy loo nga xam ne lu ñu warta gis la sax, lu war lu teguwul ci yoon. Wala bokk bu dee loo nga xam ne lu judd la, day doon mala moo xam ne nekkinam dafay doy waar lool ci wàllu nga xam ne moom mooy taxawaay ak xam-xamam. Sénégal xamul loolu, ndax dañoo yore li nga xam ne moom mooy république. République nag, boo ko taajee, dafa am noo xam ne noonu lay doxee ci wàllu wi nga xam ne moom mooy nekkin. Premier ministre moo topp ci ginnaaw ki nga xam ne moom mooy président de la République. Premier ministre dañ ko jox cër, ki ko jox cër mooy président de la République. Xam nga, coow li mooy fi ñu ma taaj du ma fa toog. Ma lank, ma bañ, nu ma neex lay taxawee. Waaw, loolu nag évidemment, su fekkee sa kàddu dafay mën a fés. Ousmane Sonko, ñu tudd ko ci li nga xam ne moom la ko Yàlla may, ndax Yàlla ko ko defal, dafa jiite mbooloo moo nga xam ne mu am solo la, waaye Yàlla def it mu topp ci ginnaaw ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye. Kooku moom mooy président de la République. Bu yëkkatee kàddoom ne damay def bilan, bilan bi mooy lan? Fu bilan jëm ci wàll bi nga xam ne moom mooy bilan? Moom président de la République mi nga xam ne moom moo ko cër, moom la war a defal bilan, mooy bilan wu gouvernement bi. Gouvernement bi nag, ki nga xam ne moom mooy président de la République, moom moo ko tànn. Ndeete waxtaan na ak Ousmane Sonko ba ñu déggoo ci ne diw ak diw nañ leen jox cër yi. Cër bu ci mën, bu ci waay mën a am rek, cër la boo xam ne président de la République moom nga koy jox. Coow li waroon naa mën a bañ a bari su fekkoon ni dañoo mën a déggoo ci li nga xam ne moom mooy doxalin, waaye dañoo déglu déggoowul nag ca doxalin. Looloo tax mi yëf yi mel ni tulleeg male. Ñu ne waaw, ñu mënta déggu kay, nañu tàggoo, nañ ca yegg. Ousmane Sonko ne man du ma bàyyi Bassirou Diomaye Faye ne man de du ma ko, am naa yaakaar ci moom ba tey.
Te déggoo mënul ne, déggoo mënul ne seen biir.
Dama ne am na ku ciy nax sa morom, wala boog ñu ne nax li nga xam ne moom mooy askan wi.
D'accord.
Te Sénégal moo ci sonn fi mu toll nii, ndax Sénégal moom moo nekk ci ay jafe-jafe yu tar yoo nga xam ni yëf yi mënta continuer.
D'accord, jërëjëf. Maa ngi dellu si waat ci yow léegi, Fall. Demba Gueye, ndax ànd bi, à la lumière de tout ce qui se passe jusque là, ndax ànd bi mënati naa yàgg?
C'est vrai que bon, wax ne que ànd bi mën naa yàgg wala mënatul yàgg, day relever ci météo politique, maanaam prévoir événement yoo xam ne yegg seegul. Loolu dina xaw a jafe pour ñu wax ko. Li ñu mën a wax mooy est-ce que ànd bi war naa yàgg? Normalement, pour man, ci samay analyse, dama wax ne Ma koy wax souvent, dama ne Sénégal moo gën a am importance nit ñi, quel que soit nit yi ñu mën a wax. Maanaam ànd bi, li tax mu war a arrêté mooy que Sénégal, monsieur Fall wax na ko léegi, moo ciy souffrir sur le plan économique. Économie Sénégal tey dafa na sax parce que bailleurs de fonds yi woolootuñu Sénégal. Ñu ngi yaakaar ne boo fi investir tey, ëllëg crise mën na am, nga perte yi ñu fi investiroon. Sénégal am na problème ak ci dëkk yu bëri, am na problème ak FMI, am problème ak institution yu bëri. Woolootuñu Sénégal, dañuy surveiller Sénégal parce que xam nañ ne que ñi ŋànk Sénégal, maanaam autorité yi fa gën a kawe, président de la République ak premier ministre bi boowuñu. Loolu déjà problème la. Donc li tax ànd bi waratul yàgg, loolu la. Ñu préserver Sénégal, nañu jiital intérêt Sénégal. Te pour ñu jiital intérêt Sénégal, il faut que ñu fàtte nit ñi. Il faut que aussi Sénégalais yi ñu expliquer leen lan mooy réalité bi, lan moo waral coow li yëpp ak lan mooy problème bi. Dama koy wax souvent, dama ne conflit bi am, problème bi am diggante premier ministre ak président de la République, c'est problème bu simple la. Problème bataille politique la. Bataille interne la ci biir parti politique boo xam ne ni ñu tëggee sart parti boobu mooy que képp ku mu neex mën nga aspirer diriger, mën nga aspirer nekk candidat bu élection ñëwee. Donc ñu tëgg parti boobu te noo xamante ne fonctionnement démocratique la war a am. Léegi nag mu am kenn koo xamante ne, ñoom ñaar ñoo xamante ne ku ci nekk da li nga bëgg mooy jiite Sénégal. Léegi nag keneen ki mooy président Bassirou Diomaye Faye, ñu téye ko nag, diaboliser ko, décrire ko comme koo xam ne dafa trahir keneen ki. Donc ñu jël benn affaire politique, question politique, ramener ko ci ay question morale, déplacer débat bi def de sorte que am ambition ci biir parti politique péché la. Maanaam kenn waratul am ambition ci biir parti politique, benn nit kese moom mooy nekk l'alpha et l'oméga. Ñu personnaliser parti politique boobu. Loolu déjà faute la sur le plan administratif, parce que parti yi, loi moo leen tënk. Te loi bi leen tënk dafa ne parti politique dafa war am fonctionnement démocratique. Donc débat boobu nag moom la waa Pastef indi sur le terrain moral bu dee gëlëm loo nit ñi pour que dootuñu en tout cas mën a comprendre réellement lan moo xew. C'est ça le problème. Pour man, débat bi, il faut ñu ramener ko foofu. Bu ñu ko ramener foofu rek, affaire bi day simple. Président de la République ak premier ministre, bataille politique la ñuy def, te bataille politique, c'est tout à fait normal. Léegi nag nañu bàyyi di déplacer problème bi sur le terrain moral, ay kii dafa trahir kii, kii dafa trahir kële. Nañu def loolu. Bu ñu ko defee rek, simplifier affaire bi, dañuy xam ne que bu fekkee ñaari nit mënatuñu ànd ci politique, dañoo war a séparer woo. Ay question morale amu ci. Morale politique ak morale sociale bokkul. C'est pas la même chose.
D'accord. Ci morale sociale boobu sax laay jéem a interpeller Pape Abdoulaye Fall. Alors monsieur Fall, c'est vrai que Bassirou Diomaye Faye wax na ko, tuddee na Ousmane doom, tuddee yaayam doom, yokk ci nag li nga xamante ni dund nañ ko ci biir parti bi, tey ñuy dund àndandoo encore au niveau institutionnel. Est-ce que bu ñu xooleen ci rétroviseur bi, est-ce que yooyu warul woon tax ñu jéem a xool nan la ñuy def ba déggoo waat seen biir, su ko defee Sénégal muñ cee mucc?
Pape Amadou Fall. Du Pape Abdoulaye.
Pape Amadou Fall.
Waaw, ba pare.
Xëy na li ma añagul moo ma jàpp.
Non, ba pare nga dem naan café rek ba amul benn problème. Waaw, xam nga, boo jiitee réew, naam, sunu aada, sunu cosaan daf ne na nga jox cër, na nga wekk, na nga respecté, na nga. Waaye boo gis nga, boo xasee ba jiite réew, sa bët dafay tegu ci ñaata doom laa tiim, ndax su ma dawalee fépp yërmande, danaa mën a jubbanti, dinaa mën a joxoñ, dinaa mën a duma yegg ci baat bi. Matuwaay ya ma war a jël, ndax danaa ko jël. Kon duñ ne da ngay doon ku amul xol, waxuñu lool de, waaye dañ ne da nga jiital li nga xam ne moom mooy réew mi. Lan la réew mi bëgg, lan la réew mi taxawee? Maa ko tudde doom, maa ko takkali woon jabar, maa ko wàcceel, moo ma yore woon. Buñ la xësee bal fal président de la République, loolu lépp da nga koy weesu. Duñ ne na sa xol dëgër, dañ naan na nga yaatal li nga xam ne moom mooy sa dënn ba mën a yore li nga xam ne moom mooy réew mi ci gis-gis boo nga xam ne yow yaa ko yore, parce que yow rek yaa ko yore. Yaay tànn ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk sa wet, Ci wàll bi nga xam ne moom mooy ànd beeg nekkin bi, loo leen joxoñ bu mu am déngi déngi, ku mën def def, ku munta def nga ne ko acca. Waaw, nañu tàggu. Fii ñu toll nii ci li nga xam ne moom mooy taxawaay bi, kenn amul benn Sénégalais bu dund li nga xam ne moom mooy fitna yi ak jafe-jafe yi. Lu ko waral? Ndax Ousmane Sonko mi premier ministre ak Bassirou Diomaye Faye déggoowuñ ci wàllu nga xam ne moom mooy kàddu. Déglu nañu ki nga xam ne moom mooy président de la République, mu wax tar tar yi nga xam ne moom moo nekk ci réew mi. Mu am ñoo nga xam ne tey nee nañu dañoo jël Ousmane Sonko def ko koo nga xam ne fa mu ne kenn waru ko tudd, kenn waru ko joxoñ. Bu leen neexee, am nañ ca sañ-sañ, seen gis-gis la. Waaye su fekkee dafa bëgg place su ki nga xam ne moom mooy président de la République tey ba tax muy gënganteeg moom ci li nga xam ne moom mooy toogaay, mais na démissionné. Bu ñu nee ña ngay wote waat, bu boobaa mu ñëw wote, xëccoo dagan baatu askan bi. Buñ ko ko joxee, alhamdulilah. Buñ ko ko joxul, moo xam Diomaye lañ koy jox, moo xam keneen lañ koy jox, ñu mën koo nangu ci wàllu nga xam ne moom mooy nekkin. Waaye fii mu toll nii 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 nii, amul lenn loo xam ne daf ko war di yëkkati te ki nga xam ne moom mooy njiitu réew mi newu ko defal. Su nekkul ci loolu rek, mi ngi ci nekk ci leneen loo xam ne nag xamuñu ko. Ñun Sénégal xamuñu loolu. Moo tax moo indi baatu anormalité. Waaw, kon il faut ñu déggoo ci li nga xam ne moom mooy seen nekkin. Buñ ko deful nag, ah, yaakaar naa ni day Sénégal mi ngi suux de. Ku ko ciy génn nag la bëgg fu mu toll nii.
D'accord, jërëjëf Pape Amadou Fall, ñu ngi lay gërëm bu baax Fall. Demba Gueye, Sénégal peut-être junj nga ko léegi, réew mi mu ngi metti, les urgences sont ailleurs, mais tey jii politique ak présidentielle bi ñu dëgmal ci atum 2029, ndax lii du yokk jafe-jafe réew mi? Ndax réew mi mën na ci mucc?
Évidemment que day yokk jafe-jafe réew mi, parce que ñi xam politique ak ñi nga xamante ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu politique dañ koy wax souvent. Politique ñu wax, maa ngi wax politique, mais économie laa bëgg a wax. Ñu xam économie, xam ni muy fonctionner, seen xam-xam màcc ci wàllu économie, dañuy wax souvent que ne économie dafa soxla stabilité. Économie pour mu dox, économie réew pour mu dox, il faut mu am stabilité. Stabilité nag mooy amul, bariwul ay risque. Risque mooy risque trouble ordre public, manifestation, crise économique, crise politique, autant pour loolu mooy risque yi. Te risque yooyu li koy indi souvent mooy acteur politique yi juboowul. Généralement nag, ñàkk a juboo boobu ci acteur politique yi day nekk diggante parti au pouvoir ak opposition, souvent ci lay nekk. Donc ce qui fait que généralement ay risque la yoo xam ne ay risque maîtrisable la, mën nga ko maîtriser. Mais bi yoon ñàkk a juboo bi dafa ñëw nekk ci biir pouvoir bi, biir ñi nga xamante ne ñoom ñooy gérer pouvoir bi. Loolu mooy anormalité bi monsieur Fall di wax nii. Loolu mooy bizarrerie bi. Ce qui fait que Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ne boo ko waree ci àdduna bi pour nga gis ko dina xaw a jafe. Ci président de la République bi muy def intervention bi wax na ko, pour nga gis dëkk boo xamante ne premier ministre bi dafa nekk premier ministre de pare di conquérir le pouvoir face au président de la République pendant le premier mandat. Loolu pour nga gis ko dina xaw a jafe. Man waxuma amul, mais ma en tout cas ci samay réseau gisuma ko fenn, te mosuma ko gis aussi. Saa yu amee président de la République day jël responsabilité, parce que président de la République quand même moomul boppam. Loolu aussi wax na ko. Donc ce qui fait que climat bi bu continuer, encore une fois, Sénégal moo ci souffrir. Les acteurs sur le plan économique dañuy surveiller Sénégal. Loolu il faut Sénégal yi xam ko. FMI day surveiller Sénégal, partenaires bilatéraux yi dañuy surveiller Sénégal. Te surveillance boobu yëpp mooy fan la Sénégal jëm, est-ce que Sénégal du dugg ci ay problème? Te loolu li ko indi yëpp lii la. Donc mooy problème, donc mooy tax ma ne problème la boo xam ne il faut que ñu indi ci solution. Te solution bi la plus urgente pour man mooy ñu séparé wu, parce que ñaar la ñoo xamante ne kenn ku nekk dafa am ambition. Ambition nekk président de la République. Donc pour nga ñëw tey nekk kenn ki bàyyi say ambition ne keneen ki na dem, dina xaw a jafe. Donc comme loolu mënul am nag, nañ séparé wu, xam ne compétition politique la. Compétition politique nit da koy assumer. Ku nekk na assumer responsabilité boobu, dem wutiwaat le pouvoir. 2029 soriwul. Moo gën ñu jël Sénégal en otage, économie bi taxaw, dara doxatu fi, benn bailleur ñëwatu fi, benn investisseur ñëwatu. Kañ nga gëj a gis ci télévision bi ñu lay naan investisseur bi ak bii ñëw na Sénégal? Loolu amatul.
Ensuite, sur le plan économique, FMI mu ngi nii, programme mënatul am pour Sénégal, te li ko indi mooy problème de confiance. Réalité économique yaa ngi fi, mais problème de confiance. Donc loolu, il faut ñu mettre un terme pour sauver le Sénégal. Loolu lay wax souvent.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf Demba Gueye, analyste politique. Pape Amadou Fall it, analyste politique, ñu koy gërëm. Gërëm nañu leen bu baax yéen ñaar. Mbokk yi, sant nañ leen yéen itam ci teewlu bi. Mu doonoon xibaar yi, Barthélémy Ngom la woon ci kàddu gi, Ablaye Diop ci machine bi, réalisation El Hadji Ndiogou Diène, chef d'édition Mame Astou Kane. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.